Axiru zamaana demee nii, ku nekka li nga yëg rek. Yaa ngi daw ba daanu pour bañ xoli noon bi bëgg rek. Xol duñ ko root te dégg naa ne xol yee fees tep rek. Li nga béyoon nga fee góob, li nga feyoon fii nga leb rek. Dégg neexut, naka la déggantaan di def ba neex? Ku la ne sa xol bu ñuul bi, laaj ko ndax gis na bu weex. Xol du manqué te dégg naa ne xol yi yëpp a jeex, wala nitee manqué ndik munta neex ba naqari neex. Noppa ñëpp te xaalis la ñëpp fii di dégg ndoor. Moo la ëpp tooma pak si gémmiñ ñëpp a ko tudda ndoor. Àdduna xaaj na ndik jaami seytaane jaami Yàlla. Ñaan seytaane gën a yomba léegi ni jaamu Yàlla. Christmas rek doonut waxtu boo war a jox borom bi. Sawar si Tubaski te doomu tal sa waxtu juróom bi. Toppa gannaaw Iblis rek a waral seytaane ay jiitoom. Sàngara ndox la waaye d'accordal day soppi ay jikkoom. Bi nga juddoo nekk doom fekk yaaya baay. Sa yaaya baay dañoo juddu fekk yaaya baay. Yooyu yaaya baay dañ fi fekk yaaya baay. Munoo xam ñaata yaaya baay a fekk yaaya baay. Ni nga ñëwee ni nga delloo dafa mel ni bëccëg ak guddi. Boo fi deyee ñu sul la te booy juddu duñ la sulli. Juróom ñaari asamaan ak juróom ñaari suuf la, waaye mosoo gis ku am juróom ñaari ndeya baay. Fekkee juróom ñaari bés te dundoo juróom ñaari fan. Lundi ak dimanche bi nga fi fekka ni rek nga fi baay. Ku nekk ay jaay sa morom rëy, léegi ñëpp diis. Gumba munta xool utee naa gumba bañ a gis. Man doomi julit mënuma firi benn baati xadis. Dematoo cooj, Bible bi sax léegi duy neex a gis. Fi ñoo jëm xam naa ko, fi ñoo mujjee moo ma jaaxal. Déglu Lil Oms moo la gënal waare bi lay tànxal. Mënoo liggéeyal àddina ba àllaaxira fay la. Yàlla daf la yéex a jox nga ñaan Iblis mu may la. Firi mbaga munoo naaw, àdduna ñëpp jay la. Fàtte démba pek si li nga liggéey yëpp pour tey la. Mbokki kër yee gën a soxor sax si biti léegi. Samba alaar baax si bitee bari si niti léegi. Balañ laa defaral rek nga ñàkk pour ajoo ko. Li nga def si dëjam lu tax joxuloo ko ko mu fajoo ko? Soo amul xaalis ne ki suuf nga doo fi sampa taax. Fi ñoo jaamoo Yàlla sax doo fa am palaas bu baax. Enveloppe bu rëy bi ki ko isi rek ay toog fu nooy. Bi ma binda dama jooy, yëg-yëg la sama xol a tooy. Nga ne am nga ñaari bët te mel ni gumbo bantaam. Àddina ngi dox ba tey te kenn gisul tànkaam. Yàlla yàgg na la may te déggagu fi santaam. Sa yaaya gën a sonna te nga jël sa papa santaam. Jam faa yàgg na fi depuis boo juddoo. Nekk jaam di alali buur bi nga bugg a mbuboo. Mister Eso di nga dee, xanaa danga ko fàtte. Ndax problème boo fekkee wut noo koy mun a àtte? Léegi nga soog a mun a xam lu tax nga juddu rek jooy. Fii borom saret bi moo tooñ borom moto bu tooy. Soo waree ñàkk ba dee, waxal Yàlla rey la léegi. Ndig ñàkk ale la ñàkk cër a em si jamono léegi. Jël rakka teg ko si kaw mag, mu ngi si kër yu bari. Xaalis bu bari lañ gën a fonka ni sa at yu bari. Su fekkee ene nekk la fii kenn du fa naan fu baax. Ndax li nga ko ene lim la ene wax ma lu si baax. Gis naa ñuy xëccoo naan àddina fii nii nga ko fekka. Waaye musoo gis kuy xëccoo àllaaxira nga ko fekka. Soxorante, iñaanante jolli suñu biir. Ñàkk a bokk benn làkka jar na xor bu fiir. Faytal sa làkka te musoo jóg buy xeexal sa diine. Dina gën a métti, dinañ ko réccu su ko fi xale yi miine.
Dina gën a métti, dinañ ko rëccu su ko fi xale yi miine.
Omaro Katato